Ndax ñaare lu laal àq ak yelleefu doomu aadama rek, da ngeen bokk ci ñiy njëkk a informé. Mbir mu doy waar xew ca diwaanu Ziguinchor. Benn waay boo xamante ne ji dañu ko fa fitnaal, dóor ko fa ba mu ñàkk bakkanam, ci dañu ko jaawale wuñu ko. Histoire bi ci niñ ko amee mooy ci àll ba la demoon, yor tricycle am, yor ay matt, waa Eaux et Forêts di ko woo ngir contrôler ko, muy daw. Askan wi jàpp ne sàcc la, ñu topp ko, fitnaal ko ba gis nga moo waral image yooyu noonu. Mu di mbir moo xamante ne ji liñ koy nemmeeku ci réew mi fan yi bari na. Sa jàngat bu njëkk ci phénomène boobu noonu.
Waaw, sama jàngat mooy dëkk bi dafa am loo xam ne état mu ngi koy toléré. Mooy maanaam citoyen yi di rendre justice seen bopp. Man yàgg naa di koy ŋaññi, du rek ci Ziguinchor, mais fii ci biir Dakar am na béréb yoo xam ne fii ci biir Dakar suñu la yuwee sàccee, n'est-ce pas, suñu la jàppee rek rey la. Ah, yenn saa yi dañ lay jaawal sàcc bi, yow doon nekk sàcc bi, mais yaa ngi doon daw rek, wala ñu gis la rek dal sa kaw daal di la rey. Loolu yàgg na fii ci réew mi. Et je crois que li ko gën a encouragé mooy saa yu ñaawte fii fa amee, police enquête bu mu war a def pour teg loxo ñooñu, duñ ko def. Duñ ci sonn. Loolu moo tax nag évidemment mbir mi di law ba nit ñi di ci ñàkk seen bakkan, mais c'est très dangereux.
Doguma la, mais est-ce que également nit ñi demuñu ba ñàkk yaakaar ci police ak gendarmerie ak justice de manière générale? Ndax bu fekkente ne nit dafa agressé, gaañ nit, ñu jàpp ko ab diir, ñu bàyyiwaat ko, xam nga kookit bu dalaate ci kaw nit, li population bi gis mooy fayul seen bopp.
Waaw, xam nga toujours yoon moom day def liggéeyam. Nit koo xam ne xëy na mu ngi koy doog a def une première fois, suñ ko jàppee mun nañ ko may chance, mais su dee dafa récidiver, boobu duñ ko mës a bàyyi. Généralement dañ ko teg daan bu diis, mu tëdd ci biir kaso. Mais toujours justice moom, xam nga rek, day jéem a may nit ki une deuxième chance. Su dee benn xale bu ndaw la boo xam ne dafa ko fa benn téléphone pour une première fois ñu jàpp ko, mun nañu def ma li ñuy wax clémence. Waaye su dee mu dafa commencé di récidiver, boobu généralement vraiment seen loxo day xaw a diis. Donc je crois que war nañu def éducation, ñun société civile war nañu def éducation yee éduquer askan wi, ñu xam ne waruñu di fajal seen bopp.
Mais est-ce que fajal seen bopp également du seetaan gi moo ko waral? Agresseur bu yor jaasi tim la, bëgg laa agressé, nga bañ, mu bëgg laa rey ba yem ci bëgg a jël sa bakkan. Xam nga kooku tamit tey bu ko nit ñi faatee, yoon day daal ci seen kaw, te moom bu ñu ko seetaanoon mu faat nit ki.
Waaw, loolu yëpp xam nga rek dafa bokk ci li nga xam ne war nañ ko def pour xeex insécurité. État dafa war a fexe ba vraiment mu taxawal askan wi ci wàllu sécurité. Ci gox yi ak ci goxaan yi, muy am ay alkaati, am policiers yoo xam ne du ñu toog rek commissariat wala brigade, dara xew ñu doog leen a woo. Dañu war a def ay ronde. Ah, loolu amoon na fi société jamono Abdou Diouf surtout, même jamono Abdoulaye Wade, police ba doon dafay ronde. Da ngay toog rek gis benn dragon noir di romb, ñëpp daw dugg ci biir kër yi. Mais loolu léegi dafa c'est très rare nga gis police yi def ronde. Ronde boobu dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy dalal xelu nit ñi, mooy dissuader tamit agresseurs yi ñu opéré ci quartier yi. Waaye su da ngeen di toog xaar ba dara xew ñu woo leen, bala ngeen di ñu déjà peut-être que nit ñi fajal nañu seen bopp, wala bokk yi nga xam ne moom moo tax ñu leen di woo daw na dem na yoonam. Loolu tamit day andi ñàkk kóolute bi nga xam ne moom la askan wi am ci police ak gendarmerie ak justice.
Fan yi gis nañu ay nit ñu newoon ci kaso bi, ñii di leen woowee ay détenus politiques, ñii naan détenu d'opinion. Lu mu ci mën di doon, ay doomu aadama la yu ñu tëjoon ci kaso bi. Ñu bari ci ñoom génn nañu. Am na sax ñuy dem bay avancer chiffre bu toll ci 344 détenus su ma juumul. Ñu ne li ko tax a jóg mooy décrisper situation réew mi. Noo gisee doxin woowu?
Waaw, moi je pense que ñun dañuy rafetlu bu baax ces libérations là. Yegg nañu di koy laaj, di wax état bi pour mu, surtout président. Déjà société mois d'août, pétition bi nga xam ne moom moo andi woon coow fii au mois d'août, ñun ñoo ko defoon. Li ñu doon laaj président mooy na jox ndigal ministre de la justice, n'est-ce pas, ak parquet pour ñu jël ay matuwaay pour mun a libérer ñi nga xam ne ñoom la ñu jàppoon te ñu ngi doon manifester te taal ñu reyu nit. Ñooñu war nañ leen mën a libérer ñu dem, parce que kaso yi dafa fees. Kaso yi dafa fees. Nekkin bi nit ñi nekkoon Rëbës, mais vraiment nekkin la boo xam ne mun nañu ko méngale ak li nga xam ne moo doon xew ci gaal yi dem jàpp jaam di yóbbu Amérique. Ay paquetage ak yenn yi, vraiment doomu adama kenn du ko traité noonu ci réew mu civilisé. Kon moo tax ñu doon ñaan ñu bàyyi vraiment ces gens là ñu dem ñibbi seen kër. Et vraiment su dee léegi joxe na ndigal pour que matuwaay yooyu ñuy def ko, bàyyi nit ñi, dañ ko war a rafetlu. Dañ ko war a rafetlu, di wax nag il faut que libération yi continuer, il faut que mu continuer. Évidemment il faut mettre la forme, n'est-ce pas, pour que évidemment àttekat yi tamit ñu bañ leen froisser.
Ñu mettre ci l'effort, mais vraiment il faut que libération yi continue et que képp ko xam ne dañ la jàppoon rek ci manifestation yi, ñu mun la jox soit liberté provisoire wala boog ñu def la benn ordonnance de non-lieu, nga dem sa kër, parce que vraiment loolu mun a andi réconciliation.
Ah, mais ñi ñu yàqal nag dans tout ça?
Ah, ñi yàqal, bon, ni ma ko waxee, évidemment c'est une question boo xam ne dañ koy poser toujours. Ñi yàqal, je pense que su dee yaa ngi xalaat société yu mag yi, ñooñu am nañu assurance, war nañu am assurance normalement.
Ah mais non, au-delà de société yu mag, gis nañu fi benn borom téléphone boo xam ne ci manifestation yi dañu ubbi boutique am, dajji ko. Gis nañu fi ñu song, gis nañu fi ay kër yu ñu lakk.
Saa yu Foo munte dem
Ñooñu amuñu assurance. Ñoom seen poche leen di assuré.
Foo munte dem ci àdduna, quand il y a des troubles politiques, il y a toujours des casses. Sénégal fii, 2011 2012 amoon na fee casse yu dul jeex. Diggante Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade, pendant une décennie boo xam ne c'est des casses. France mi barke dem rek ñu ngi doon manifester.
Je suis d'accord avec vous. Mais li ma bëgg a xam mooy
Mais loolu moo tax on dit toujours aux politiciens nañu fexe ba dëkk bi di dal. Ñu bañ di xuloo, di ŋaayoo pour conquête pouvoir rek, conquête pouvoir wala ngank pouvoir bañ ko joxe, ñuy créer ay situation de tension ci biir réew mi ba évidemment yàqu-yàqu yi di am. Parce que état moom mooy perte.
Mais yéen tout le temps da ngeen di Lu jëmale ak yelleefu doomu aadama. Tout le temps ci ngeen di xeex. Ay nit jàpp nañu leen ndax dañoo mer, wane ko ba def lu ëpp.
Mer bi li ko andi tamit mooy ñàkk ñàkk autorisé manifestation.
Waaw, non, je maa ngi ñëw Waaw, maa ngi ñëw. Dañoo mer ba def lu ëpp, wane ko. Yàq alalu jàmbur, ñu jàpp leen, ngeen ne nañ leen bàyyi ndax seen place du foofu. Waa ñi ñu yàqal nag, ñoom it am nañuy droit.
Waaw, loolu laa wax.
Et seen taxawaay vis-à-vis seen digg ak ñoom.
Waaw, war Xam nga, war na mun am mécanisme de réparation boo xam ne état moo koy mettre en place, parce que soo seetee bu baax lépp li nga xam ne xew na, c'est l'état qui est responsable de cette situation là. État moom mooy responsable, moo war a mettre en place mécanisme d'indemnisation à la fois des privés, mais aussi ñi nga xam ne dañ leen téye peut-être de façon abusive, ñu bàyyi leen, war nañ leen indemniser. Am na ñoo xam ne dañu am ay gaañu gaañu, am na ñoo xam ne ñàkk ni seen bokk, soit tribunal indemniser leen à travers des procédures, maanaam ay rendre ay jugement ñu indemniser leen, soit bokk ñu trouver benn accord boo xam ne dañuy indemniser famille yi pour que évidemment daal mun nañ am ci biir réew mi.
Mais bis bu ñu taaloon Yaraax, ñaar ña ca dee, indemnisation dina delloo si bakkan yi à votre
Mais dama ne bisu Yaraax, balaa nga ko wax, am na au moins 60 personnes yoo xam ne Waaw, ñoo njëkk a faatu.
Ñoo njëkk a faatu.
Waaw, man li ma bañ mooy à chaque fois ñuy wax Yara Yara, parce que ñiy wax affaire Yara dañuy fàtte ne dañuy fàtte ne 10 doomu Sénégal, 60 doomu Sénégal ah ñàkk ni seen bakkan ci événement yi.
Mooy li gën a
Bokk na ci ay policiers yi ñàkk seen bakkan. Au moins deux. Kenn ki, bon, manifestation ñoo ko rey jam ñaajo, kenn ki auto police moo ko rey. Ñooñu yëpp c'est ay doomu Sénégal lañ. Waruñu leen fàtte. Kon am na ay bakkan yu bëri yu rot, bakkan yooyu yëpp, n'est-ce pas, seen njaboot yi dañu war a xam naka la seen bakkan rotee. Ak tamit seen njaboot yi war nañu leen mën a indemniser, parce que kenn ku nekk peut-être bàyyi nga njaboot bu sew, wala boog yaa nekkoon sa soutien de famille. Ndàmpaay bi du tax bi sa bakkan delluwaat, mënuñu jënd bakkanu nit ak xaalis quoi. Mais au moins indemnisation bi mun na tax famille bi jéem a organiser waat seen vie, mun a am beneen départ. Kon il faut que évidemment mbir mi su jeexee ñu mën a taxaw waxtaan, seet naka la ñuy di réparer ñi nga xam ne ñoom la ñuy lor pendant ces événements là. Waaw, loolu lu am solo la. Mënu jël ni rek ay matuwaay naan bon, lépp jeex na léegi, nañu bay ñëpp ñu dem, n'est-ce pas, alors que am na ñoo xam ne ñàkk seen bakkan ci événement yi.
Fan yi am na ay kilifa ñu mel comme yow, néew ma nag ci nga bokk, ñuy def ay médiation, dox tànki jàmm diggante ñaari wàll yi, muy ñi ci pouvoir beeg ñi ci nguur gi. Dégg nañu Karim Wade wala gis nañu ci tweet bu mu def boo xam ne yow sa tura nga ca, mais liñ lay dégg ci médiation yi, surtout yi mujjee am fan yi, bariwul. Ndax da nga cee bokkul wala ndax da nga cee jouer rôle te fësaloo ko? Lu ci xew dëgg-dëgg?
Non, man mun naa wax mosuma bokk ci médiation, mosuma bokk ci benn médiation. Am na nag ñoo xam ne balaa mbir mi di commencer dañ ma woon informé ma que bon, njiitu réew mi bëgg na am ay waxtaan, repousser élection yi, fexe ba évidemment ñëpp mun a bokk. Ñëpp mun a bokk mooy Ousmane Sonko mun a bokk. Su ko defee dina dem bàyyi réew mi ci daal.
Ñan ñoo la woowoon?
En tout cas am na ñoo xam ne ci biir opposition dañ ma ko wax, dama tudd seen tur. Mais wax nañ ma ko. Man ma xalaat ne man munuma, du ma nit koo xam ne xëy na bon am naa cër ci biir réew mi. Am na ñoo xam ne ñoo ma gën a am cër ci biir réew mi. Ñoo xam ne ñoom la kilifa réew mi di gën a déglul. Ah, moo tax man dama lay suggérer woon que suñu buggee mbir mi avancé, nañ ko jox ñoo xam ne soxlawuñu taxaw ci média yi di wax, soxlawuñu ngistal, soxlawuñu dara. Ah, man dama xalaatoon ne kilifa diine yi mënoon nañu nekk par exemple ay médiation.
Ku mel ni Serigne Mountakha, soo ko joxoon mbir mi, mun na def médiation boo xam ne ku nekk kàddu bi nga joxe di ko respecté. Ku mel ni Monseigneur Benjamin Ndiaye, suñ ko joxee médiation bi, dina ko defee beaucoup de désintérêt, du wax lu bëri ci biir média yi, parce que médiation dafa ànd ak daal ak discrétion. Discrétion moom mooy tax médiation réussir. Waaye lépp loo xam ne wax nañu ko tey, suba mu nekk ci biir média yi, ku nekk di interpréter. Am na ñoo xam ne bëgguñu jàmm. Am na ñoo xam ne bëgguñu jàmm. Ne Sonko gën ci biir kaso bi, bëgguñu ko, musuñu ko bëgg, n'est-ce pas? Daal am ci biir réew mi du seen intérêt. Ñooñu doo fi nekk di leen informer tous les jours ci li xam ne moo xew ci médiation. Dafa la discrétion, te man dama yaakaaroon ne kilifa diine yi kilifa diine yi, Serigne Mountakha, même su dul directement sax, am na ci njabootam ñi nga xam ne ñoom ñoo ko wër, ñoo xam ne mun nañu dox mbir mi di koy rendre compte.
Togg ko ba mu nga war ko nga soog ko
Te loolu mooy garantie bu gënoon a wóor pour Sénégalais yi en matière de médiation. Même chose pour monsieur Benjamin Ndiaye, parce que nit da ngay xam sa bopp, xam tamit acteurs politiques yi. Ñoom dañuy nekk ci ay deal ak ay jeux. Yow da nga ciy dugg société civile ak sa volonté, mais finalement, bon, dinañ trouver seen accord sa kaw bopp. Voilà, et puis voilà, yow nga jànnoo ak askan bi, cër bi ñu la joxoon dootuñu la ko jox. Je pense que loolu yëpp war nañ ko mën a éviter. Li ma mën a wax mooy décrispation bi dafa war a continuer. Waruñu vraiment, dañu war a continuer libération yi. C'est vrai que Dakar bàyyi nañu ñu bëri, mais soo demee lu mel ni Ziguinchor, lu mel ni Tambacounda ak ñeneen régions yi, bàyyiñu fa kenn. Ziguinchor d'ailleurs, détenus ñu ngi def grève de la faim depuis démb. War nañu béy ñëpp, on doit y mettre les formes, mais suñu joxee procureur yi ndigal. Procureur yi Procureur yi am nañu ay moyens yoo xam ne mën nañ ko utiliser pour que ñu bàyyi ñëpp, ñëpp ñu seen kër.
Est-ce que de forme bi lañ
Parce que daal bi dafa war a commencer ci njaboot yi, te ku nekk su dee sa doom dellu sa biir kër rek, day ànd daal sa biir kër. Daal bi foofu la war a commencer ci biir kër yi, ci biir njaboot yi, avant que muy law ci biir réew mi. Ku mel ni Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, war nañ leen bàyyi tamit, surtout Bassirou Diomaye Faye. Conseil constitutionnel moom moo nangu candidature am comme candidat à l'élection présidentielle. Dina ñaaw trop ñu téye ko ci biir kaso, n'est-ce pas? Ñii di campagne moom ci biir kaso. Je crois que loolu vraiment du doon ndam pour Sénégal, du doon ndam tamit pour Macky Sall.
Yaa ko junj muy campagne, ñu waxtaanee élection yi, muy ponk bu mujj ndax waxtu wi dab nañu. Ñu nekk ci impasse bu rëy. Ndax li leer mooy 25 février mu ay élection mënatu fee am. Ñii ne nañu ko def laata mandat président di jeex 2 avril, am ñu ne munta nekk, am ñu gis ne toog waxtaan ba donte sax dañuy dem au-delà de son mandat, ñu organiser ko. Impasse bi ñu nekk d'abord, noo ko gisee ak lan nga gis ne mooy solution?
Moi, je pense que impasse amul. Lépp ça dépend de la volonté du président Macky Sall. Tey adduna bi yëpp ñu ngi seetaan, surtout moom Macky Sall, adduna bi yëpp mu ngi koy seetaan. Nee na bés bu jógee ci pouvoir bi, bëgg na créer fondation pour dialogue ak réconciliation. Loolu fii la ko war a wone, parce que encore une fois, diggante tey ak 2 avril, Macky mun na ci organiser élection. On l'a déjà, dañ ko proposer ay dates. Ñii ni ngi naan le 10 mars, ñii ni naan le 17 mars. Date yooyu yëpp mën nañ ci organiser élection, parce que 15 jours de campagne électorale doy na sëkk pour que ñu mën a dem ci premier tour élection. Deuxième tour mën nañu organiser dans une semaine, parce que deuxième tour pratiquement du am campagne. Campagne bi yëpp premier tour la. Kon moom li nga xam ne moom la ko Conseil constitutionnel sas mooy mu organiser élection dans les meilleurs délais. Les meilleurs délais mooy warul passer mois de mars. Il faut que mu organiser élection yi le 2 avril, mu joxe leen ngay tranquillement, mu dem yoonam. Loolu moom mooy li nga xam ne moo gën ci moom, moo gën tamit ci biir réew mi, moo gën tamit ci réew mi.
Mais xam nga élection ni
Il a les moyens de le faire, parce que déjà carte électorale bi xam nañu ko, matériel yi demoon na ba commencé nañ ko distribuer ci région yi, def nañu commande bulletin yi, xëy na impression bi commencé na, mais nañu organiser élection yi.
Mais Conseil constitutionnel bi fi nekk, ñu koy accuser ak di ko diingat. Tey su valider ay résultats, est-ce que du am ñeneen ñu
Ay tuuma yoo xam ne, ay tuuma yoo xam ne neen la.
Waaw, mais c'est très grave quand même. Waaw, mais monsieur Gassama.
Sëñ bi.
Tuuma yu garaaw la aussi.
Sëñ bi, ñu bay caaxaan. Ñaata nit ñoo nekk ci biir kaso ndax dañuy xas ay magistrat? Bassirou Diomaye Faye, lan moo ko ci biir kaso? Xas ay magistrat rek moo ko ci biir kaso.
Bon, bokk na ci.
Tëdd na fa ñaata weer?
Bokk na ci.
Non, loolu moo tax yóbbu ci biir kaso. Après la ñuy def jonction procédure ak Ousmane Sonko.
Sonko.
Jël lépp loo xam dañ ko doon topp Ousmane Sonko, topp ko. Waaye li ko fa yóbbu mooy outrage à magistrat, discrédit à institution. Mais li waa PDS def moo gën a grave. Les plus hauts juges de ce pays, n'est-ce pas, ñoo xam ne ñu ngi en fin de carrière, nga tuumal leen ci kaw tuuma rek boo xam ne amul benn firnde, nga ne am na conflit entre des institutions, nga repousser ay élection. Il faut qu'on soit sérieux. Macky dafa bëgg a repousser élection yi, loolu la bëggoon def.
Heureusement pour peuple sénégalais, Conseil constitutionnel dafa tegaat yoon, dafa tegaat réew mi ci yoon, dans les rails. Léegi il faut qu'il respecte les décisions du Conseil constitutionnel. Organiser les élections dans les meilleurs délais mooy nu mu gën a gaawee, te am na un mois, c'est le mois de mars, pour organiser élection yi, joxe lenge yi, n'est-ce pas, sortir par la grande porte.
Mais mois de mars bu leen
Parce que ba léegi man yaakaar naa ne il peut encore sortir par la grande porte.
Bu ñu fàtte ne mois de mars Monsieur Gassama, laaj bu mujj, mois de mars ci koor la ñuy fekk de.
Waaw, su fi nekk di déglu ñoo xam ne. Ah, mais ñu ngi di war na nar catholique yi ñu ngi ci biir koor, non? Catholique yi.
Waaw.
Ñu ngi seen carême. Te waroon nañu organiser élection ci biir carême.
Ci biir mois de
Kon wàññiwul dara. Xëy na dina tax sa xaste yi ak ngañ saagante yi
Mais campagne biir koor wala wote koor du yomb de.
Waaw, non, du loolu moom du wàññi dara. Je pense que vraiment nit ñaa ngi xëy di liggéey, élèves di xëy di jàngi, woor di jàngi, dem benn dimanche dem voter, du yàq dara ci biir réew mi. Kon vraiment nañ ko organiser mu gën a gaawee, mu bañ fi nekk di déglu ay nit yu ñàkk solo yoo xam ne ñu ngi ci biir wetam, ñoo xam ne seen intérêt rek moo lay intéressé. Ñu ñàkk solo ni ñu nekkoon gannaaw Ablaye Wade, pousse Ablaye Wade ba mu sës, keroog ba mu daanoo ñu fab seen bagage dem seen yoon, noonu lañ koy def moom tamit. Su leen toppee bees bu fi daanoo, moom rek ak njabootam kondong, Marème Faye Sall ak Aliou Sall moo ñoom ñoo fi des. Kon ces gens là nda leen bañ a déglul, muy ay civil, muy ay militaire, na jël ses responsabilités, parce que aujourd'hui communauté internationale ñu ngi koy xool, Sénégalais yi ñu ngi koy xool, ñu ngi xaar pour que mu jël décision yi mu war a jël, te nu mu gën a gaawee mun na ko jël, mu libérer askan wi, libérer classe politique bi, ñu def campagne bi, ñu fal suñu président le 2 avril, ñu tourner beneen page boo xam ne page bu bees lay doon.
Jërëjëf Seydi Gassama.
Jërëjëf.
Yaay directeur exécutif Amnesty International section Sénégal, moom la ñu àndaloon ci Soir d'info. Gërëm ko, sant ko, gërëm leen yéen it, sant leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti dina ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm.